وهو نعم الستور. بصوري كتاب الله وسنة التي بها أحتمي حما نعم بصور خسور.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara bu baax. Man la Sëñ Saliou Niang, bokk ci commission organisation bu daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor jumaa ji di ko saytu ci biir ak ci biti. Mu mel ne lu dox ci diggante suñu diggante ak màggal, mën nañu benn fan rek moo ci des. Daayira Muxaddamatul Xidma nag mooy daayira bi nga xam ne mi ngi sos woon ci atum 1994, jamono ak Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Boobu ak léegi ñu nekk ci biir jumaa ji ak bitti bi, di ko saytu, di ko bale ak di ko xayal, ak itam fexe ba lépp loo xam ne luy organisé la ak lépp loo xam ne luñ fi wattandikoo, lu loo xam ne sëñ bi koy tere, daayira boobu ñoo am ndigal di ko tere. Kon mu mel ne xëy na dañuy ñëw rek ci li nga xam ne mooy màggal gi ak li nga xam ne noonu la ko daayira bi organisé ci waajtaay wi ak itam biir màggal gi. Comme li nga xamee ne lu dox suñu diggante ak màggal gi mën nañ ne suba la rek. Kon daayira bi ni mu ko baaxoo defee saa su ne ci màggal, saa bu ñëwee, comme noonu ma ko waxee, ñooy nekk fii di ko saytu. Saytu ko nag mooy dafa am ndigal loo xam ne moom la ki fi nekkal Cheikhul Khadim waxtu wu nekk, ñi ko fi nekkal ñëpp di ko saytu ba noppi joxe ndigal loolu ngir ñu koy def. Mu ñu tombeek Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim, ba yéene yëpp mu yeggale ko ak naal yi, te ànd ko ak ñun taal bi yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Kon xam naa daayira bi ni mu ko defee rek te ay tere yoo xam ne mi ngi jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Fi nga ko tàmbalee nag mooy dañ ko tàmbalee ci biir, ci bitti jumaa ji, ba pare soo ko dugg ci biir jumaa ji. Bitti jumaa ji, li nga xam ne moom lañ fiy tere, li nga xam ne mooy alentouru jumaa ji, dañuy tere képp koo xam ne dafay jaay, jaay ak lu mu mën doon, moo xam xasida la, moo xam alxuraan. Dañuy bëgg képp koo xam ne day jaay nga dem ba génn penc bi, ndax loolu amul sécurité te itam day xatal penc bi. Dañuy tere itam képp koo xam ne dafay jaarale ak jur, ndax buñ ne màggal, ku ne xam na ni am na ay waajtaay yoo xam ne lu ci mel ni ay jur, moo xam nag wala yu demee noonu, yooyu tamit dañ koy wattandikuloo ngir mu bañ jaar ci penc bi. Ñaar, benn bi dañuy bañ mu taqal fi, benn dañuy bañ mu taqal fi, ñaareel ba amul sécurité ci ñi nga xam ne am mbooloo moo fi ne. Kon loolu rek dañ ko war a wattandikoo. Bi ci toppee, oto yi nga xam ne mooy oto yi nga xam ne dañuy sëf sobe, loolu tamit dañ koy wattandikuloo ci li nga xam ne moo wër penc bi. Ak ñi nga xam ne dañuy màjjal te am kattan, nga xam ne ñoom dara jotu leen, loolu tamit dañuy bëgg ñoom ñu dem ba génn penc bi. Ñi nga xam ne nag dañoo am ay xeet yoo xam ne ay gàllankoor yoo xam ne moom la suñu borom def, ñoom dañ leen may ñu bàyyi ba jéggi tali bi. Boobaa dañ leen may ñu toog daal di def seen yi nga xam ne moom la ñuy sàkku. Loolu mooy alentour jumaa ji. Buñ duggee ci biir jumaa ji nag, ak itam buñ duggee ci biir jumaa ji nag, liñ fi gën a wattandikuloo mooy ñi nga xam ne dañ fiy ñëw di def seen ziara ba pare di ci boole yeneen yu ci bokkul. Loolu tamit dañ koy wattandikuloo. Bokk na ca léegi dafa mel dafa nekk ab phénomène bu bees moo xam ñi nga xam day ñëw di ziar si, day mel ne dañuy ñëw rek ngir wanewu, moo xam jël seeni téléphone di photo wala di caméra wala yu demee noonu, ci loo xam ne ni ñu koy defee sax du méngoo ak barab bi. Ba tey itam loolu dañ koy wattandikuloo. Danañ gis koo xam day yor téléphone am, ku ne xam na ni Tuubaa bu ñu ko waxee bërëbu jaamukaay Yàlla, surtout buñ ne jumaa ji. Kon képp ku fi ñëw war nga fexe ba li nga xam ne moom la jumaa ji laaj nga fexe ba def noonu. Waaye waroo yor sa photo, waroo yor sa téléphone di photo ak caméra bay def yenn vidéo yoo xam ni wala nga monté ci loo xam ni sax xëy na méngoowut ak barab bi. Loolu tamit dañ koy wattandikuloo. Ba tey bokk na ci ñi nga xam ne dañuy yor seeni compte TikTok, moo xam TikTok lay doon, moo xam Snap lay doon, moo xam bu mu mën doon rek, te nga xam li ngay def méngoowut ak dëkk bi, loolu dañ koy ak jumaa ji, loolu dañ koy tere. Moo tax sax daayira bi def na ab comité boo xam ni, moo tax daayira bi def na ab comité boo xam ni mooy saytu lépp lu aju ci loolu. Nga xam ne mooy comme ni ma ko waxee, bi ngeen ñëwee jàll si ngeen ci biir bureau bi, bi ñëwee ñu jox leen carte d'accès boo xam ne moo leen di wanal ne mën ngeen a def li ngeen bëgg a def, ba noppi boole leen ak koo xam ne li ngeen bëgg dañ leen ko mën a defal. Waaye boo ñëwee rek defoo lu mel noonu, jékki-jékki rek ñëw def sa loo xam ne sa yëf bopp la, xëy na ay gàllankoor mën na caa am. Kon loolu daal ñu ngi koy wattandikuloo képp koo xam ne yow yaa ngi jëm si fii ci jumaa ji ak li ko wër, xam ne am na ndaw yu fi nekk yoo xam ne sëriñ bi moo leen fi teg, mooy xalifa général des mourides, yéen saytuloo loolu. Li mu leen saytuloo nag mooy war may jumaa ji ak penc mi. Kon ñu ngi bàyyiloo xel képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii ci jumaa ji, Ak koo mën di doon nga ñëw, booy ñëw nga def say siyaara nu mu waree. Daayira bi it organisé wu noo xam ne képp koo xam ne ñëw nga, tàmbalee ko ci bitti jumaa ji, ci accueil feneen la accueil ba ci biir jumaa ji, ba ni ngay duggee ci mboolem barab yi, am na ñoo xam ne heure boo ñëwee ci waxtu ne saa su ne danañ la mën a accueillir, wax la ni nga war def ba def say ziara. Ñooñu tamit am ay mandarga yoo xam ne dañ ko boo leen gisee rek nga xam ñii nii ci organisation bi lañ bokk. Muy ay gilet yu vert yoo xam ne moom la ñu sol. Saa boo gisee da nga leen gis ñu sol ay gilet yoo xam ne heure boo ñëwee danañ la orienté ci bépp loo xam ne loo bëgg la ci say def, moo xam say ziara, moo xam barab ba, moo xam sax nga am question yooyu laaj yoo xam ne dafa jëm ci jumaa ji, wala nga bëgg a dem barab Seexul Xadiim bëgg faa siyaar, xamoo nooy def. Ñoom loolu rek moo leen fi tax a nekk. Kon daal xam naa ci tënk daayira bi loolu mooy seen liggéey ci màggal ak saytu mboolem nag loo xam ne comme ni ma ko waxee woon ci biir jumaa ak biti jumaa, lépp loo xam ne lu ajuwut ci loo xam ne mën naa am, mën naa indi sécurité, daayira bi dañ koy wattandikuloo ci wet gu bari ci saa su ne ak waxtu ne. Ba noppi am na ni ma ko waxee noonu, ñi nga xam ne dañuy sol gilet yi nga xam ne dañ leen mën a xàmme, am na ñoo xam ne duñ sol benn mandarga, dañuy dugg ci biir di siiwlu, di gis lépp, di xool ak jàngat lépp loo xam ne lu aju ci sécurité la, ak képp koo xam ne yaa ngi def li nga xam ne moom lay sëñ bi bañ, ñu intervenir wax ak yow ci njëkk ak teraanga. Bu fekkente ne mën ngaa bàyyi loolu fa la xam, bu fekkente ne mënoo ko bàyyi nag, ñu xool neneen lu jëflante ak yow ci ay teggin ak yar ba benn jafe-jafe du am. Ndax jàpp nañ ni képp ku fi ñëw tamit xëy na boobu defee loo fi war def, xëy na ak ñàkk xam lay doon, waaye jàpp nañ ni képp koo xam ne jóge nga fa barab bu sori wala nga ñëw ba jumaa ji, daayira bi jàpp na ñoom ñoo la war a dalal, war la accueillir. Moo tax nekkul fi ngir toroxal kenn wala ngir bëccëgal kenn, dañ fay ñëw rek ngir képp koo xam ne ñëw ñu saytu la ba nga am sa bëgg-bëgg yi nga bëgg yëpp te doo ci am benn jafe-jafe, ñëw ci jàmm, dellu jàmm. Loolu daal mooy liggéeyu daayira bi ci gàttal. Jërë ngeen jëf.
Ah.
Non, non. Ay yan.
Wax na ko de.
Lu mel nan benn ak yi may wax, yaa ngi si bunt bi sol ay gilet.
Ak gilet vert yi.
Vert yëpp mën ngay jël par peese ci organisation bu àgg ba ci barab yi.
Ak rangu góor yi ngay laal, da nga naan boo seetloo góor ñi dañuy range nii, jigéen ñi range nii, loolu lépp foofu rek ngay laalaat. Ak même bay wuti ndox mi, ay kii beeg yooyu, teen beeg yooyu.
Ok, comme noonu ma ko waxee, daayira bi organisation boo xam ne foo mën a ñëw ci biir penc bi ak li ko wër, boo ñëwee da ngeen fi fekk danañ so ay mandarga yoo xam ne mandarga yu fës lay doon, yoo xam ne bu leen gisee dana xam ne ñii nii ci organisation bi lañ bokk. Ba ci boo ñëwee ba ci rang yi, moo xam rang soxna yi, moo xam rang góor ñi, saa boo ñëwee ci waxtu wu ne 24 heures sur 24 nag da nga fekk ñoo xam ne ñoom ñooy saytu loolu. Bu fekkente ne góor yàlla nga, ñu wax la ni nga war a def ak ni nga war a comporté woo ak fi nga war a jaar ba du ab jaxasoo ak góor ak jigéen du am. Bu fekkente ne tamit ci wàllu soxna yi la, am na ñoo xam ne boo ñëwee da ngeen fekk ci soxna yi. Bu fekkente ne da ngaa war a siyaare ñoom it ñu joyanti la, wax la ni nga war a def ba doo dugg ci biir soxna yi ñoom tamit, ba doo dugg ci biir góor ñi, te da nga def li nga war a def lépp. Dayo daal loolu leen moom moo leen fi tax a nekk. Ku leen gis da ngeen xam ci seen mandarga yoo xam ne mandarga yu fës lay doon. Ñu fàttali 24 heures sur 24 rek amul benn waxtu boo xam ne kenn dana abandonné postom. Saa boo ñëwee da nga fekk fa taxaw. Loolu nag daayira moo ko organisé noo xam ne dañ koy def ay relevé, nga xam ne waxtu wii ñun ñoo koy monté, buñ sonnee ñun ñooy ñeneen ñoo xam ne ñooy monté. Mooy tax 24 heures sur 24 fii ba màggal gi jàll, heure boo ñëwee da nga fekk daayira waa daayira Moukhaddamatoul Khidma. Te li leen fi tax nekk daal du lenn loo xam ne ndigalul sëñ bi rek moo leen fi tax a nekk, ak jàppalante ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo ñëw fii jumaa ji, sa ak ñàkk xam wala bëgg a leerlu ak lu mën doon, daayira bi ñuy taxaw ngir fas yéene jàppale ci ak ci lu mën doon.
Ginnaaw bu loolu weesoo, loolu nga mu ñu wax tey maanaam ci màggal gi nga xamante ne ñu koy demal ginnaaw suba?
Ok, comme noonu ko waxee, màggal gi de ku ne xam na ni ki tax duñu daje fi ñun ñëpp muy Cheikhul Khadim. Ku ne dégg na li tax ndaje bi am, muy ñu santale ko suñu borom. Loolu moom ku ne dégg na ko. Ci Cheikh Mouhamadou Fadal nag moo woote fii màggal gi, mboolem taalibe bi yëpp, ñëpp di ñëw fii di daje fii ci Touba. Waaye ku ne dégg na Cheikhul Khadim lim ci wax ak lim ci dégg ngir ñu santale ko Yàlla. Kon mooy de andiwaat li nga xam ne moom laa waxoon ci képp koo xam ne yaa ngi ñëw fii Touba, war ngaa bàyyi xel ki woote ak lim wootelu ak lim wax, moo ñu santale ko Yàlla. Kon képp ku ñëw war ngaa fexe ba loolu noonu xam ni kat ki nga jëm dañ la faa woo ngir nga santale ko suñ borom.
Loolu nag képp koo xam ne yaa ngi santale Cheikhul Khadim suñu borom, am na noo xam moom nga war a comporté woo, waaye waroo ñëw fi say sayar lu mel ne ñëw fi ngir am fi image boo xam ne rek da ngay ñëw rek foo ko publier ñoo xam ne yow mi demoon ngoon Tuubaa. Loolu jàpp naa ne amul njëriñ dëgg-dëgg. Li am njëriñ dëgg-dëgg mooy nga bàyyi xel li la fi tax a ñëw, nga def si sa kéemtulaay kàttan. Jàpp naa loolu moom mooy dëgg-dëgg li nga xam ne mooy màggal. Kon ñu ngi koy bàyyi loo xel képp koo xam ne yaa ngi ñëw ak ci fu mu mën di doon, loolu nga bàyyi ko xel, xam daal nëkk kenn ñëw fi jàpp naa ne ngir am mbumbaay wala ñëw rek ngir ay caaxaan. Dañoo war a xam ne daal dañoo Seexul Xaddim dafa wax ne nañ ko santale suñu borom, te sant suñu borom dafa am ay sart, am nuñ ko war a defee. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ñëw, loolu war nga koo bàyyi xel ci lu mu mën di doon ak ci lu rawatina nag fii yi nga xam ne moom mooy penc mi, nga xam ne moom ci boppam fi la tëdd, jumaa ji fi la nekk, mboolem njabootam yi fi la nekk, ñu mu nekk barab boo xam ne barab bu ñu war a wormaal la, jox ko cër bu baax a baax. Kon daa xam naa ci ak gàttal, ci ak leeral, foofu rek lañuy yemale ba beneen jamono, incha Allah.
Buñ nee màggal la Touba, daal di xasida, di wax wàcce kaamil, wax berne boobu rek, dernière boobu rek ngay laal tuuti. Bu ñu wàcc màggal, xam nga dinañ wax xasida, dinañ wàcce kaamil, dinañ ni bernde.
Waaw, loolu tamit buñ ne wàcce, buñ ne màggal, ku ne xam na ni moom ñu santale ko suñu borom la wax ba noppi, wax nañ ko santale mooy ñu def ci ay bernde. Loolu tamit ku nekk, képp ku ñëw Tuubaa yaa ngi koy gis, képp koo xam ne ñëwul yaa ngi dégg ne xéewal yi nga xam ne mooy am Tuubaa. Te loolu nag jëluñ ko dara ci lu dul li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim wax, ñu santale ko suñu borom. Wax nañ ko santale li ci dalee ci ginaar ba ci li ci dalee ci ginaar ba ci gëlëm, comme noonu ko waxee. Comme nag jàpp naa loolu képp koo xam ne ñëw nga Tuubaa it da nga ko gis, rawatina fii jumaa ji. Daayira bi nga xam ne ñoo fi nekk it, waxtu wu ne loolu ñoom ñoo ngi koy bàyyi xel. Def nañ ak garara waañ bu mag woo xam ne li leen ko tax def mooy taalibe Cheikhul Khadim yi nga xam ñoo ñëw, surtout ñi nga xam ñoo ñëw ci jumaa ji, ngir ñu berneel leen ci lépp lu mën doon. Berneel nag bu ñu ko waxee, berneel ci ruu ci lañ ko tàmbalee. Base bii ngay seen mu nekk suñ ndeyjoor, base exposition la. Loolu mën naa ne mooy berneel ruu yi. Lépp loo xam ne lu aju ci taarixu màggal gi la ak ci murid gi dañ koy def fii. Bu loolu jàllee mooy waañ yi nga xam ni wax naan ñu ngi koy def. Lépp loo xam ne ci lu ñuy mos la, moo xam lu ñuy lekk, moo xam lu tàng la lu ñuy naan, moo xam lu sedd la, loolu lépp day da koy wàcc ci waxtu wu ne fii màggal gi jeex, incha Allah.
Borom Tuuba yan bang ya doon xutbu ya ak labdal ya te àttanul ko moom Ko fa bu raw gaaya.
Seex Bamba. Borom Tuuba noon yaa ko gindi.
Borom Tuuba.
Ba léegi Mbàkke ba.
Borom Tuuba.
Sanal masa ko naan ndar ngay jaay.
Borom Tuuba dëngañ ji way taata waatul balaaya Sore di laxwaani La am ci laaya.
La la la. Seex Bamba. Borom Tuuba.